Khadija, mu mel ni Aziz Ndiaye moom la ñuy war a waxtaanee. Takkoon ki nga xam ne wala takk na ki nga xam ne mooy Aïcha Rassoul. Ñuy gis ni lune de miel bu taaru la ñu def fee ci Dubaï. Gis naa ci sax ay commentaires ñuy wax ni xanaa paasu Dubaï moom cherul, ndax sénégalais yi léegi ku jug ni Dubaï, ku jug ni Dubaï. Mu mel ni rek fi mu toll nii ñu ngi dund seen dund gu neex lool lool ba yegg ci lool. Waaye it mu mel ni ca pàcc ba am na ci ki nga xamante ni moom dundul, wala sax la muy dund jamono jile neexu ko. Te ko kii du kenn ku dil ki nga xamante ni mooy jabaru Aziz Ndiaye di wuyoo ci Miss Ndiaye. Moom moomee nag fi mu toll nii ñëpp rek ñi ngi àddu jëmale ca dem ga nga xam ne rek dem na ko, maanaam jóge na ca kër Aziz Ndiaye ga nga xam ne rek fa la nekkoon ak njabootam, daal di ñibbi ca kër ga. Cause ya nag daa mel ni Adamo Boss des Negri, kenn ku ci nekk xam na ko, ndax nee naa suñuy wax dañ koy wutal tànk. Moom moomee àdduna ci di wax ni rek ki nga xam ne mooy Aziz, gannaaw ba mu nekkee Miss Dubaï, dafa daal di yóbbu woon ki nga xam ne mooy Aïcha Rassoul. Ca noonee rek la ñu daal di amee ay photo ki vidéo yu ni mel, ndax nee naa ñaa ñu bëggante fu ñu toog fu ne dinañ sinap. Loolee nag daal di génn, moom Miss mu xam ni mbub mi mbubub jëkkëram la, mu daal di jël ay bagage am.
Loxo bi tamit génn na. Est-ce que tamit xàmmewul loxo bi ni loxo jëkkëram la?
Ah, mun na cee nekk, ndax Khadija nee na alal borom da caa sax. Ba bu ma la sàccaloon tey fii salam bi nga takk, su ma ko takkee sa fit bi danaan rëf, xam ni sa bosax dafa foor. Bëggeel la, bëggeel dafa foor.
Papa Asu dafa wax lu leer, donte su ne ma tubaab defalu si benn, mais dinaa xam ne bii Du bosu kenn, sama bosa.
sama bosa. Amuñu noonu.
Kon mbubb mi tamit suñ ko gisee, du mbubu kenn, sama mbubu. Doy na waar.
Papa, mu mel ni wax ji fi mu toll nii doy na waar. Kenn ku ci nekk yaa nga ciy wax. Nee naa sëy bu ñu takkee ci néeg fi mu toll nii, àdduna wërngal këpp, kenn ku ci nekk yaa ngi wax ba am sax ay tur yu ñu leen tuddee, ñu naan ko tonton Jador ak tata Kits ak yu ni mel. Sénégalais yi xam nga ne ñoom du ñu bàyyi weer ci ñetti fan. Waaye information bi rek mooy ki nga xam ne mooy Miss daal dina jugee këram, kër Aziz fa mu nekkoon di sëy, daal di dellu ca këram ga nga xam ne rek fa la jóge woon. Mu mel ni loolee ñëpp rek wax nañ ci. Papa, en tant que góor, yow laa njëkk a bàyyi nga wax. En tant que góor, Aziz takk na moroomu doomam. En tant que góor, Aziz nekkoon na ak jabaram fi nga xam ne mooy Dubaï, nekk fa ak ki nga xam ne mooy Aïcha. En tant que góor it, sa jabar jugee fi nga xam ne mooy këram, dem sa kër, dem ñibbi këram. Ba tey en tant que góor, papa, yaa ngi publier ay vidéo. Ba tey en tant que góor yaa ngi snap ak sa deuxième femme. Papa, ba tey en tant que góor yaa ngi activer say commentaire, nit yi di commentaire. Waaye en tant que góor it bàyyi woo benn yoon.
Te des fois mu laal tontu sax.
Ana
ne ko en tant que góor des fois mu laal tontu.
Waaw, loolu moom dama ci sawar a tontu bu baax a baax a baax. Nee naa la ci loolu laay xaar. Gis nga, bu ñu xoolee, fi ma njëkk a jóge, fi ma njëkk a dugg mooy sëy ku siiw dafa metti, rawatina nga teg ci takk ku siiw. Parce que bu ñu xoolee commentaire, da ngay gis ci commentaire yi, man am na commentaire bu may rey. Da ngay gis koo xam ne naan ay waaye école tijji na de, waaye man de jàngeeguma, damay topp mariage bi ba ci kanam, soog a mën a dem école. C'est que ce sont des trucs yoo xam ne c'est un peu rigolo. Mais dafa am ay messages yu ñuy lancé. Mooy que sénégalais yi ñoo ngi bàyyi xel bu baax a baax a baax a baax couple Aïcha Rassoul ak nga xam mooy Aziz Ndiaye.
Tout à fait.
Dafa nekk dafa Nekk par exemple, peut-être Yàlla mooy boole yenn biddiw yi.
nii kay ñooy buzz fi mu toll nii.
Par exemple bu ñu laalee rek, dafay am benn kii bu muy def. Benn explosion bu muy def. Léegi yow bu dafa def explosion boobu noonu, nga nekk jigéen. Comme xam nga di dund situation yu mel noonu, par exemple di ko gis ci net bi. Soo xoolee yow, nga wala Khadija xool TikTok. Bis boo duggee, boo tapé deux vidéos ba beneen ñaareel bi Aziz Ndiaye doon Aïcha Rassoul. Bu doon Aïcha Rassoul doon na Aziz Ndiaye. Donc yow nga nekk jigéen tey par exemple, ngay gis sa jëkkër. Comprendre nga, xale bi mu takk, mu nekk déjà xale bu rafet.
Macha Allah.
Amul lu ñu koy critiquer. Xale bu teey. Xale bu toog ci pooju ndeyam. Xam nga maa ngi gis ay critiques. Parce que nit ki boo xamul doo wax ci moom. Man Aïcha Rassoul xam naa ko. Moo tax may wax. Thiès la dëkk. Yaroo Thiès, màggee Thiès. Am na ay valeurs yu nekk ci moom, am na ay principes yu nekk ci moom. Te soutien de famille la. Comprendre nga? Nga takk jigéen mu mel noonu. Commentaire yi moom mu am aussi tamit ay fans boppam ñoo xam dañ koo bëgg, mu jaral leen ñu tekki seen bakkan.
Day metti de.
Man papa, man dama di ko waxal ci ku góor ki muy.
Waaw, dama ñëw, dama ñëw.
Ci ku jigéen.
Xam nga dañu ñëw fu am solo. Ñu mën ko décortiquer boo xam ne sénégalais nañ ci bàyyi xel bu baax a baax a baax. Mooy ci li nga wax noonu. Dinaa ñëw ci en tant que góor de.
Ayca.
Léegi nga takk kooku. Mu rafet comme li ma wax sànq. Am yi qualité yi jigéen yëpp comme ça li góor di wër ci jigéen. Mu am ko. Déjà foofu atu am na. Problème dina am. Yaa ngi dégg ngay dugal gars yi di gën a jaxase xumbu affaire yi. Jàpp ñu jàpp photo Miss Ndiaye ak photo Aïssa di ko collage. Un wala deux nga gis gars yi un un un. Aïssa Rassoul dafa rafet, moo ko dàq nangam ak sàngam. Jigéen la, da yëg boppam. Moomu parewuñ ci loolu. Ñu ñëwaat ci beneen étape, ñu wax ci wàllu dot bi. Ñii ni 5 millions. Ñii ni 30 millions.
Gëm nga ni 5 millions la yow?
Non, xam Gëm naa ni 5 millions la man.
Gëm nga ko, waaw wala déet?
Waaw, te am naa ci lu ma leer ni 5 millions lañ ko may ñu ko 30 millions.
Leeral ñu. Nga ni fan nga ko xamee, noo ko xamee?
Non, am naa ci lu ma leer.
Am nga ci lu la leer?
Thiès laa dëkk, yeroo Thiès, màggee Thiès, am naa ci lu ma leer, nee naa la.
Ana nan nga ci amee lu la leer, papa?
Non, en tout cas 5 millions la, du 30 millions. Loolu kay leer na, c'est précis. Ku ma woo téléphone dinaa la 5 millions la, du 30 millions.
Ana source?
Léegi waaw, taxaw, dama lay expliquer.
Papa nag man bàyyi ma.
Kii dina ma dugg, dina ma indi problème. Léegi yow ñu ne 5 millions la, gars yi di 30 millions. Déjà loolu bat buzz la.
Mais est-ce que ñoom génn nañ défendre à ce que ni du 5 mille, du 30 millions?
Non, jaru ko, jaru ko, xamul tax, parce que amul sens.
Ah, ni nga déggee ni 30 millions la.
Waaw.
Noonu nga déggee ni 5 millions.
Mais nañ ko gëm, comme que wax naa ko man. Nañ ko gëm.
Fan nga ko teg?
Parce que Thiès laa dëkk, fii laa juddoo, fii laa yaroo, fii laa màggee.
Dëkk Thiès taxul nga xam ko.
Waaw, mais fii laa dëkk en tant que aussi tam ma nekk influenceur. Am aussi tam ay xarit yoo xam wala peut-être ma xam Aïssa Rassoul wala ma xam ñeen ñoo xam. Am na xam nañu Aïssa Rassoul. Non, du ma dugg ci détail boobu noonu.
Mais Khadija.
léegi Léegi ñëwaat, maa ngi woon ci analyse.
Papa, Allô Sénégal nga nekk. Dañuy fi ñun on est là pour leeral ñi nga xamante ne nii amuñu lu leen leer. Donc de grâce wax ma rek, parce que man mii sax dafa man xaw a am tuuti jaxasoo.
Waaw, dinañ ñëw léegi, léegi dañ ñëw, léegi dañ ñëw, léegi ñu bàyyi loolu ci état boobu, ñu bàyyiwaat loolu. Ñu ñëwaat ni avant ñu koy takk, mu tijji boutique. Boutique bi soo ko gisee da ngay xam ne lii xaalis la. Yaa ngi dégg? Ah, nit ñi ne am na ñoo xam ne Aïssa Rassoul moo ko tijji. Comprendre nga? Te Aïssa Rassoul boo gisee am na ay publicité yu noonu def nañ waxante dëgg. Avant man wax dëgg yàlla moom. Wax dëgg yàlla, mën na koo am. Parce que jàmbaar la te liggéeykat la. Yaa ngi dégg? Te am gis nañ ni moo ngi doon def ay publicité, ay CO ak yeneen ak yeneen, te loolu da koy may xaalis. Yaa ngi dégg? Te xam na ni ñëpp xam na ne Aïssa Rassoul par exemple influenceuse la boo xam te par exemple mën bu góorgóorloo ci àdduna mën na am lu nekk. Nit ñi tamit loolu tamit war a peser waat ci côté Miss. Ba tey maa ngi ci analyse bi de.
Sa analyse bi moo gudd, papa. Gis nga mbokk internet yi dañoo bëgg nga jaar ci digg bi, papa.
Papa, analyse bi
ñu mën a dégg.
Wala ñëw, wala ñëw.
Voilà.
Léegi ñu ñëw, léegi nag yooyu yëpp équation yëpp ñëw.
Waaw.
Comprendre nga? Léegi ñu ñëwaat ci wax problème mu Màkka. Gars yi génn ni Aziz Ndiaye moo yóbbu Aïssa Rassoul Màkka te takk ko woon.
Du dëgg.
Noo taxaw rek. Léegi boobu ñëwaat, boobu ñëwaat.
Waaw papa nag.
Ñu ñëwaat, waaw, taxaw taxaw, ñu ñëwaat.
Da ngay wax nag.
Dinaa wax.
Dëgg la wala du dëgg?
Waa, ñu déglu rek. Man moom xaw wax dëgg yàlla boobu moom wax dëgg yàlla xaw ma ci, aw ma ci lu ma leer.
Dëgg la.
Léegi ñu nit ñi noonu, nit ñi wax ko, nit ñi wax loolu. Ñu ñëwaat daal ni kat Aïssa Rassoul gis nañ ko mu ànd ak Aziz Ndiaye tax ko dem tukki. Sànq mooy li nga doon wax sànq. Ñu tegaat position boobu noonu. Léegi loolu bu ñu ko amee, nga am benn xarit boo xam ne mel na ni Ndeye Astou kaa rek lay def. Jël document yi mu am yëpp. Parce que jigéen la, day am ay xarit. Moo def lii, lii la def ak lii ak lii ak lii. Xel nit xel rek la am. Nga nekk jigéen bëgg góor, yow kese nga bokkoon ko, wala par exemple nga doon wujjee, am na ñoo xam ne nañ ko par force da ngaa war a nangu. Parce que
Kon yow da ngaa dàq li Adamo wax wala yaa ngi ba tey ci li nga xam ne moom la Adamo wax?
Waaw, li tax xale bi dem di ñibbi. Par exemple ci page boobu laa nekk. Pour te dire que ni jigéen, kenn ku ne ak par exemple ak principe yi nga am. Loolu lépp nga dégg ko sa jëkkër. Mu parewaat takk xale bi par exemple dem nekk ak moom extérieur, comme li ngeen wax sànq, maa ngi ñëwaat ci yéen de. Moo tax analyse ma nekkoon ci ba léegi maa ngi ci. Muy mu nekkaat ci loolu, par exemple dugal vidéo, takk ko, takk na ko, def nañ seen mariage. Boobu ñu gongomaan woowu ñu dara du bàyyi lañ ko defe jee. Xale bi sol robam bu rafet. Mu dugal vidéo yi, ñu dugal vidéo yi, gars yëpp teg ñu seen bët. Ñu pare entraînement yeeg yooyu yëpp, bagage yi amoon yooyu yëpp, gars yi di ko dugalaat. Ba pare moom tamit aussi moo ngi dugal. Yow nga nekk jigéen, peut-être mën na la bañ a neex. Xam nga yëpp ay raison la. Te ke am na ñu bëri ñoo xam ne li ma la wax ci fan sa Aïssa Rassoul wala ñeneen ñi ñu ko bëgg, ñooy wax ni na Miss muñ, parce que moom tamit deuxième femme la woon. Te peut-être du noonu la woon loolu, kon moom tam na muñ te xam ne jigéen nañ ko indil. Pour te dire que ne am na raison yu tax ma lay expliquer loolu. Léegi problème bi tak nga ñëw ci sugar daddy bi. Léegi sugar daddy bi nga ma doon laaj. Léegi nga ne ma léegi, est-ce que góor di war naa def lii? Est-ce que góor war naa def lii? Man damaa ànd ak Aziz. Waaw, ci li mu def.
Ndax lan?
Parce que jigéen boo ko takkee, yaa ngi dégg, da nga koy sagal. Jigéen boo ko takkee, da nga koy suturaal. Jigéen boo ko takkee, da nga koy mettre en valeur. Te tey dama ni la Ku ñeewul sa aawo, ah yaa ngi dégg, du dugg ci yow. Te Aïcha Rassoul bu gisu woon ni ñu toppatoowee Miss ci biir kër ga, tey du am fit dugg ci biir ci ki nga xam ne moom mooy Aziz Ndiaye.
Léegi nag Miss nga ñëw ci moom.
Ah léegi acca.
Miss nga ñëw ci moom.
Waa léegi ñëw naa ci Miss sax.
Ñii di réclamer li nga xam ne mooy respect ci diggante.
Te du ma bàyyi de. Da dem ci Khadija tuuti.
Première femme.
Aïcha, man moom Khadija moom dawul yoole, man bu ñëwee rek Aïcha pare naa.
Acca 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 acca, ñëw fu neex.
Khadija, ñu bëri di wax ni respect la Aziz daal di dawalul ci digganteem ak première femme am boobule. Loolu nit ana loolu ci mën a wax?
Merci Ndeye Astou. Parce que je pense en tant que jigéen, façon question yi dafa baax su benn polémique amee. Papa, d'accord ma naan ko ak yow tey.
Dégg nga loolu wax lu kii dafa féministe kii.
D'accord ma ak papa suba. Parce que non, du question de féministe.
Khadija, bul D'accord.
Non, duma d'accord, parce que xam nga lan moo tax duma d'accord? Bu ñu waxee rek.
Ah acca.
Man dama gis sax ay internautes yi nga xamante ni asu ay góor lañu.
Macha Allah.
Ay góor. Commentaire ñi si ëpp ay góor. D'accord ñu sax ak Aziz Ndiaye.
Dañoo nopp Aïcha Rassoul.
Parce que non, du question de nopp, parce que gis nga dafa am góor ñu nga xamante ni nii, gis nga bu dee da nga am yërmande, am principe.
Leen yéen ñaar.
Waaw.
Mu nga déglu ma nag bu baax.
Absolument.
Nga am principe. Nga respecté sa bopp. Nga bañ tamit ku la manqué de respect en retour. Aziz Ndiaye li mu def kenn du ko def. Parce que d'accord ma ñu ne Miss dafa fekk si woon, kon na muñ.
Léegi la war a def.
Ah kon moom Miss lan la, benn objet? Est-ce que Miss bi mu fekk jee amoon na maanaam lii Aïcha Rasoul am? Parce que ku dee ci marché ba ak dee bi nu mu munti doonee, yaa tàggee sa bopp. Kon Aziz Ndiaye su bëggee ñu naan Aziz Ndiaye Aïcha Rasoul, c'est parce que ñoom la neex. Parce que bu ñu xoolantee sax filmer seen bopp dugal ko ci réseaux sociaux bi. Est-ce que Miss Ndiaye bi mu fekk see ki nga xamante ne nii ah moom moo di dem si yàlla si. Genre est-ce que maanaam doon na am lii ay Aïcha Rasoul doon am? Est-ce que Aziz Ndiaye maanaam soxnaam soos nga xamante ni génn na àdduna, doon na pare pour taxaw pour di am lu muy naqarlu wala dara? Parce que est-ce que gisoon nañ ci signe de manque de respect? Amut. Est-ce que nekk na di vidéo photo genre ñu koy commenté ni ko tonton na nga fexe ba bu la tataakit si yóbbu VG, mu ne ca VG ba rek moom Aziz Ndiaye moo tontu. Maa koy toj.
Waaw léegi
ànd ak moom taxawal rek. Ah, gis nga jigéen, dëkkal ko ci château, defal ko àddina ak la sa biir lu dul jeex. Boo ko respecté wul, bëggul ci yenn ñi. Ñenn ñi nga xamante ni dañuy sëy ak yow te yàlla rek tax. Waxuma nag ñi nga xamante ni soxlawuñu amour, soxlawuñu respect, xaalis kese moo leen fa bàyyi. Gis nga nit ku nekk am na dignité, te nit boo touché li nga xamante ni moo di ego, pour man laal nga ko. Et je pense bien que ni Aziz Ndiaye li muy def tegu ko fenn. Mu njëkkut a takk xale, maanaam du moom kese moo fi njëkk a takk xale, du moom kese moo fi takk xale ba nga xamante ni dafa rafet
fi mu toll nii dañ ko jël teg ko de côté. Takk na xale, takkul xale, dañ ko jël fi mu toll nii daal di ko congelé.
Non, sëy moo amul xale.
Mais nekk ci le respect bi nga xam ne rek dox na ci diggante moom ak première femme am.
Waaw, loolu la wax.
Foofu noonu.
Léegi foofu lay ñëw, foofu la wax na ko de.
Foofu dinaa si gën a ñëw, mais man damay gis benn jugement bi nga xamante ni nit ñi dañ koy def ci xale bi. Am na yar, am na teggin, toog na ci pooju ndayam. Mais avant mu koy takk la ko Aziz yóbbu Dubaï. Est-ce que ñun jigéen duma ko juger nag. Xaw ma ci ban contexte tamit la fa demee, mais est-ce que jigéen, maanaam jigéen bu nga xamante ne taxaw na ni dama am principe, dina ànd ak copain am Dubaï sans autant ñoom ñaar ñu marié?
Yow buñ la fi yóbbu woon fi mu toll nii Dubaï doo dem.
Man moom très sincèrement du ma dem, parce que bu dul dara, déedéet, bu dul dara si man Wallaay du ma dem.
Xadi bi Dubaï taxaw na ni.
Non, est-ce que réellement aussi am nga source que ni Aziz Ndiaye moo ko yóbbu Dubaï?
D'après vidéo yi nga xamante ne nii Adamo da koo def.
Léegi papa,
Waaw.
Dañoo génn ay photo yu nga xamante ni c'était bien avant seen mariage ñoom ñaar. Ñuy lonkonte.
Mais bu ko neexee moom man tam d'accord naa, am na am
May ma ñëw papa, ci ca Dubaay jooju. Dafa am lu fa xew. Que ni Aziz dafa yóbbu jabaram, yóbbu ki nga xamante ne nii moom moo di Aïcha Rasoul. Vidéo bi nga xamante ni Adamo live bi mu def, ñëpp dëkk bi yëpp seetaan ko. Déjà premier manque de respect rek mooy loolu. Nga dem ba sa jabar xam ko. Xuloo fa ak yow xuloo bu tàng te ngeen a waroon a ànd màkk ñoom ñaar, ba Miss Ndiaye ci la meree gedd ba ñibbi si Sénégal. Ndax lan? Parce que elle était au courant que ni Aziz dafa bàyyi foofu gelam. Mais loolu du respect.
Est-ce que loolu moo am?
Ba mais yow Adamo dafa def leer nañ.
Non, xam nga Waa
déglu rek, déglu rek.
Loolu moo am wala amul?
May ñu fii.
Attends rek, attends rek, attends rek.
Non, débat lañ nekk de.
Dafa am lu nga xamante ni nii liñ naan lu ne fàng moom. Papa kenn du ko jiix.
Waaw, d'accord naa.
Ñi ngay def yow sugar daddy bu nga xamante ni nii da ngay nekk en jogging pour sol sa tenue sport di entraîner, jaar di jël sa xale bu ndaw teg sa kaw. Loolu sa jabar di ko xool, dëkk bi ñëpp di ko xool, sa ay famille jabar di ko xool, sa ay ennemi aawo di ko xool, mais loolu neexul. Nga teg ko ci kaw di entraîner.
Boo ko solee jotu la, waroo ko solo sa moroom mu Dafa mel ni rek Khadija.
Yow moom Khadija, yow yaa ngi ci Khadija.
Aïcha.
Papa, loolu neexul.
Xam nga yaa ngi ci Khadija, yow yaa ngi ci Khadija, yow ci Khadija nga far. Man xam naa loolu. Mais danga mais fi ñu nekk neex na, macha Allah.
Xale baa ngi may tuumal en direct.
Xool Fi nekk neex na, macha Allah. Débat bi ñu teg nañ ko ci axe, teg nañ ko ci les règles de l'art.
Man déedéet, taxawal, il faut ma régler benn problème.
Waaw, leeral.
Parce que Papa mu ngi may sosal en direct.
Leeralal de, leeralal.
Papa mu ngi may sosal en direct. Papa, mu mel ni nga ni d'accord ak Khadija.
Khadija li mu wax parce que Waaw, voilà, Khadija dafa ñëw expliquer ci premier propos am.
Lan moo tax?
Mu ne par exemple, est-ce que defoon na ko, par exemple bi nem si Yàlla si bi mu ñëwee, est-ce que meloon na comme nii ni mu mel? Ma ni la, li ci Aïssa Rassoul, lu ci Miss Ndiaye, lu ci Miss, xaw ma Miss nu mu tudd, nu mu sant.
Aïcha ko gën kon wala?
Non, du question gën de.
Ay expliquer.
Aïssa bi ko Aziz Ndiaye di takk, dafa fekk mu nekk nit ko influent. Dafa nekk nit koo xam ne nit ñëpp xam nañ ko à travers réseau. Bokkul ak Miss. Aïssa dafa siiw. Kon ay mbiram dafay siiw par force, nit ñi dañ koy xam, nit ñi dañ koy gis. Xam nga kon loolu mënoo am différence boobu noonu. Mënoo may am différence boobu. Non, déglu si. Non si. Waaw, taxaw léegi, taxaw léegi, taxaw Léegi taxaw.
lépp dafa war a mën a siiw.
Non, du question lépp dafa war a siiw de.
Loolu nga wax.
Dégg, dafa war a siiw de, xam nga tax? Parce que Aïssa bi mu def mariage am, monté daf ko nëbb. Mais par exemple si yow moo tax, par exemple da ngay am sa xarit yoo xam yow booy def mariage, kii dina ñëw snap la, tey bu la snapee dugal statut, tey bu ko am ñoo xam mun nga gisee dañ koy dugal par force, parce que information bala buy daw, yow du yow yaa koy siiwal, mais par exemple say entourage wala ci nga nekk dañ koy dugal statut parce que say nit lañu. Léegi nit bu ko gisee da koy jël dugalaat ko wala ñu dugal ko feneen, parce que nit ñi ñoo bokkul. Yàlla mooy bind te yamalewul. Gis nga li ci Aïssa Rassoul lu ci Miss, parce que fës bi moo bokkul. Yàlla mooy bind doomu aadama.
Kon yow jàpp nga ni Jàpp nga ni c'est normal le fait que ñu li ñuy dund nii, c'est normal.
Léegi taxal. Waaw, man nag ci
côté ñu nekk ci seen Dubaï vidéo yeeg yu ni mel. C'est normal.
Si, léegi taxaw, ci côté Dubaï bi laay wax.
C'est normal, oui ou non?
Waaw, te xam nga ñëw ba pare dinaa la wax c'est normal wala waaw.
Aïcha.
Léegi moom dafa wax ni par exemple dañ ni principe ci jigéen, par exemple que ni yow bu dee am nga principe doo dem ànd ak sa far wala nangam ak sàngam. Loolu amuñu ci source bu leer. Bu dee ci côté Adamo la, man jàpp naa ni loolu c'est pas, man jàpp naa ni du avéré. Parce que xam nga tax? Parce que Aïcha Rassoul, boo xoolee ci ay vidéo, man dama koy suivre. Yaa ngi dégg, soo xoolee ci ay archive am, moom dafay am ay contrat yoo xam da koy liggéey ak ay nit. Léegi contrat yooyu noonu, par exemple, c'est normal mu dem tukki, dem voyager.
Ah, te contrat yooyu am nga loola leer que ni moo ko yóbbu Dubaï?
Non, waxuma foofu de.
Dugalal ñu élément bi.
Waxuma ci moo ko yóbbu ci Dubaï de.
Damay laaj.
Mais man xam naa ne par exemple, man xam naa ne man par exemple xam naa ni du question dara de, mais man xam naa ni liggéeyam, ci liggéeyam la concentré wu. Ci liggéeyam la focus tey ba Aziz Ndiaye fekk ko ci.
Ana papa, man damay bëgg papa booy wax yenn yi nga di ko wutal tànk. Ana fan nga jëlee ay yoolee information?
Papa dafay wax parce que da koo neex.
Ana fan lan mooy source bi?
Mais tànk xalaatu ko.
Ana lan mooy source bi firndil ni moom moo ko liggéey? Waaye it ana lan mooy source bi nga xamante ni fa nga teg ni du 30 millions, 5 millions la ak yu noonu boobu? Dama la ciy topp ba tey. Ana fan nga ko teg?
Waaw, ñëwal. Non, xam nga dama la expliquer. Parce que dama
Ñu ñuy suivre it suñu ay plateforme, ñu ngi leen di jaajëfal bu baax. Gis nañu commentaire yeeg yu ni mel, gis nañ ko bu baax a baax a
Te débat bi am na solo parce que gis nga gars yi ñoo ngi concentré wu.
Aïcha, am na solo.
Donc man fi may waxee mooy que ni nit ñi ay fausse information la ñuy joxe.
Yaa yor bonne information yu baax yi.
Non, du question bonne information, dama ni nañu bàyyi di takkal doomu aadama.
Non, moo ko yor.
Lan lañ ko takkal?
Di nga ko takkal dafa bari.
Mooy lan?
Parce que bu ñu ñëwee ni Aïssa Rassoul par exemple may nañ ko 30 millions. Yaa ngi dégg.
Te du dëgg.
Du dëgg.
Foo ko teg?
Non, taxaw, may nañ ko 30 millions, du dëgg.
Man papa damay bëgg booy waxtaan ak mbokk yi tamit nga wax leen lu leer quoi.
Waaw, taxaw, naa foog may nañ ko 30 millions, du dëgg. Jël na boutique par exemple, ki nga xam ne moom mooy Aziz Ndiaye jël boutique bi defal ko boutique, loolu du dëgg. Du dëgg.
Foo ko teg?
Yaa ngi dégg, ñu waxaat ni par exemple ni Aziz Ndiaye defal na ko jigéen ku ko takk da nga koy defal. Mais avant mu koy defal, fekk na moom ki nga xam ne mooy Aïcha Rassoul amal boppam. Loolu man maa ko wax te li ma wax nii, fu leer laa ko teg. Léegi fu leer fa nga wax noonu, nga fu leer nga wax noonu, nee naa la sànq man Thiès laa dëkk, fii laa yeroo, fii laa màggee. Yaa ngi dégg.
Ñu nit fii lañ dëkk de.
Ab waaw.
Mais quand même di ñu wax tamit sa ay sources. Mais boobu
Ah, bien sûr.
Waaw, léegi sama Waaw, léegi dama lay wax, léegi dama lay Waaw, déglu ma.
noonu muy dem naan Thiès laa dëkk. Ñun Thiès lañ dëkk, papa.
Léegi par exemple man la man man damay def vidéo, ay vidéo TikTok. Sama xarit xam na ko jour bi ñu koy takk, man. Jour bi ñu koy takk, bi mu woo, bi mu am na ku mu doon woo. Mu nekk benn tailleur. Bi ñu ko woowee ni ko kat damaa bëggoon wax, expliqué wu ko sax. Ni ko par exemple ni dañ may takk. Dañ ko dama bëgg rek benn ñaw boo xam pour mu mën ko sol suba. Lan moo xew? Mu ne ko kat dañ may maye, mais maye bi maye simple la. Ci guddi gi. Comprendre nga? Kon xam nga kon kooku noonu lu mu la ci wax yow nga takk ko téere. Kon man ça veut dire que man li may wax man xam naa ko. Je pèse très bien mes mots. Mais na Sénégalais yi ngal la nañu bàyyi di yàq doomu aadama. Gis nga Aïcha Rassoul, soutien de famille la. Yaa ngi dégg? Jigéen gu mën góor la.
Te macha Allah, Yàlla bind na ko te ca kaw ca kanam la jëm. Te jigéen nag ku ko am di nga ko teral. Bu dee ci côté vidéo yooyu ngeen di wax nag, muy ci par exemple ñoom ñoo dem Dubaï wala ñoo dem fële wala ñoo dem fële. Man Aziz Ndiaye, bi ñu jugee Dubaï par exemple bi ñëw ci aéroport bi, man tase naa ak Aziz Ndiaye. Man tase naa ak Aziz Ndiaye, mais gisuma fa Aïcha Rasoul. Te temps boobu noonu matu sax presque à peine 2 mois moo ci Dubaï bi passé. À peine 2 mois man gis naa ko. Mais gisuma fa Aïcha Rasoul, gisuma fa kenn. Comme xam nga man dama wax rek te Yàlla tax.
Mais papa, supposons que loolu noonu tamit daal di nekk lépp luy am, est-ce que Aziz bu dee dafay ànd ak ay maanaam di jógee Dubaï, jabaram mer na ba quitté ñëw, est-ce que tamit dina apte pour ànd ak ki nga xamante ne moo di Aïcha Rasoul? Papa, yow tamit nag ñun xel la ñuy waxee.
Aïcha Ismaïla, bu yembee ñu daal di dugal élément bi Adamo di addu ci lu nu mel, ñu daal di dellu siwaat ci suñu plateau, ndax nee naa leen lépp rek loo xam ni waxtaane nañ ko ci suñu plateau. Dafa mel ni vidéo bi yembul, Ismaïla. Bu yembee rek dinañ ko daal di teg, ndax ñu ne comme li ñuy wax saa su ne rek, suñuy wax dañ koy wutal tànk, ci ay base lañ koy daal di teg, teg ko fu dëgër ngir mun a toog di waxtaanee lu ni mel. Papa, mu mel ni rek dama la dégg nga ni tasante nga ak Aziz ci yoonu Dubaï bi passé. It waaw, am nga ay sources yu leer yi firndeel ni du 30 millions mais 5 millions la. Ana yenn source nga ko jëlee? Ana information yooyu lay fan nga ko jëlee yu ni mais parce que day baax tamit, papa, mbokku internet yi di xam, parce que tamit mënoo ñëw rek teg say wax nii di wax te ñoom expliqué woo leen ana yan source fan nga teg lu ni mel. Da ngay wax pour wax wala da ngay wax pour neex nit wala da ngay wax pour li nga wax ni da nga
Parce que dama ko xam, dama koy défendre, parce que damay défendre tamit que ni ku takk jigéen dañ koy teral. Parce que papa, avant que ngay répondre, s'il te plaît rek, gis nga man mii di jigéen, xam nga ni man xam nga ni ak nday as ak beneen jigéen, ku sañoon ak jigéen bu muy mutti doon, da ngay ñaan Yàlla góor bi lay takk teral la, mais ak nu mu lay teralee. Parce que am na ñu nga xam am na yenn teralaat yu nga xamante ni comme si dafay jéem a humilier keneen ko wala da koy jéem a wàññi, wala même bu fekkee jubluwoo si humiliation, mais sa soxna la ba tey sóoraale ko. Tamit ñu leeral que ni ñun ba tey waxuñu ni Miss Ndiaye dafa divorcé. Dañ ne Miss Ndiaye ñibbi na seen kër. Ñibbi na seen kër. Non, parce que dama ko gis maanaam si benn genre ñu wax ko, xam nga. En fait dama ko comme quoi que ni dañuy wax que ni Miss Ndiaye dafa divorcé.
voilà,
Voilà, Miss Ndiaye ba tey waxuñu ni dafa divorcé. Pour encore une fois tamit ngeen bàyyi ñu xel, bàyyi sunu ay wax xel. Miss Ndiaye dafa mer
parce que dugal de wala ñu lay dagg di la dugal ci seen i
moo tax dañuy profité tamit ñu leeral ko. Et dañuy jàpp ni que ni Miss Ndiaye manque de respect la gën a signalé, parce que nee na jooyul facture ndox, du facture courant, du fu mu dëkk, mais juste que ni manque de respect total la gis ki nga xamante ni moo di si jëkkëram. Mer na ñibbi na, mais mer na ñibbi na, cela ne veut pas dire que ñun dañoo toog di wax ni dafa divorcé. Voilà, divorcé wul.
Te loolu sax di genre
Mais même Adamo bi nga xam ni élément boobu le ñu bëggoon leen tegal, moom moomee moo ci wax ni waxul benn yoon que ni Miss dafa divorcé, mais Miss mi ngi këram ak Miss dafa divorcé, ça fait 12 mun naa ko wax.
Bien sûr. Ça fait
Nañu rek wax li nga xam ne rek moom lañ dégg. Bu fekkee ni dégguñu, ñu daat leen ni abal ay écouteurs, comme ça ñu gën a dégg li nga xamante ni moom lañ fi toog di wax, ndax ñun waxuñu lu ñu wóorul, waaye it waxuñu fa nga li nga xamante ni dañoo toog pour bëgg a wax wala pour neex nit, mais dañuy laataa ñu toog ci suñu plateau bi le, Khadija, dama koy wax waxaat ko.
Bien sûr.
Dinañ dugg ci site bu ne, dinañ dugg fu ne ngir am ay information, waaye gannaaw ba ñu amee information yooyu la, dañuy toog ci suñu plateau partagé ko ak yéen nga xamante fi ñu toll nii yéen dañuy seetaan ci suñuy plateforme. Nañ ñuy waxal suñuy wax, waaye it nañ ñuy daggal li nga xamante ni moom la ñu wax, ñu bañ di ci cof 30 secondes ak 40 secondes.
Waaw, Dagg yi de am na solo. Dagg yi de am na solo.
Non, damaa xam ji koy sénégalais, papa, dama leen a xam. Am na ci ñoo xamante ni yenn sites yoo xamante ni, Khadija, fi ñu toll nii Allô Sénégal rek la ñuy topp Di xaar nag wax ngir duufal li nga xamante ni mooy seeni page.
Kese.
Yéen ñooñee daggkat yi, yéen laay waxal ngir Yàlla, dagg leen lépp. Nga ni papa.
Léegi man fi may expliquer mooy que ci côté boobu noonu. Parce que man ku soo la ma xamee, man du ma dugg, duñ dugg ci détail yu jàmbur. Man vie privée jàmbur du ma ci dugg. Du may wax de manière générale. Par exemple sensibiliser wala conseiller wala wax. Mais tey bu wax amee, par exemple ñu wax ci nit koo xamante, par exemple bu dee sax ab minime, xam nga ko ci moom, ci ay qualité. Boo ko waxul saytaane nga.
Dëgg la.
Te man dama xam ci Aïcha Rasoul, bu dee minime sax xam naa ko ci moom, wala toog naa ak moom, jàllante ak moom ay baat. Kon man ça veut dire que man su ma waxee, kon am na ci base yoo xam ne dama koy teg. Mais dama ni sénégalais yi, comme li nga wax, nañu bàyyi di taawi ay wax. Nañ, c'est vrai. Nañu bàyyi di yàq doomu aadama te xamuñu ko.
Vraiment.
Nañu bàyyi di wax ci nit loo xam ne amaana ñoom xamuñu ko. Parce que Yàlla ku dee ak sa bàmmeel. Dama ni man de li ma gis ci Aïcha Rasoul, je suis fier d'elle. Parce que xam naa ne am na ay qualité yoo xam ne.
Moo la wax ne la 5 millions la.
Non, du question moom moo ko wax. Dama mais dama Waa dégg, déglu mu leer, déglu mu leer.
Day laaj.
Xarit am na xarit intime, parce que ay jigéen lañu. Xaritu intime, man sama xarit, man xam naa ko bu baax. Toog na ñu jox ko li nga ko jox muy 5 millions yi, nañ bàyyi ni 30 millions, 5 millions lañ ko jox. Yaa ngi dégg, te jigéen mérité na sax ñu jox ko lu ëpp 30 millions.
Bien sûr.
Effectivement, loolu moom Bañal kenn vraiment.
Mérité na ko. Comme xam nga mérité na ko. Nañ ko wax, nañ ko wax te dee. Mais nañu bàyyi di yàq, parce que loolu nag bu ñu ko waxee tak mën am na ñoo xam bu ñu ko déggee mën na leen laal, comme li nga wax, mën na affecté Miss. Moo ko affecté nii sax. Wala leneen ak leneen ak ñëwaat di
Moo ko affecté pour mu moo tax mu divorce wala?
Non, pas divorce.
Leeral.
Duñ dugg divorce.
Non, man Fatou Diop mii laay leeralal. Damaa bëgg dem bi bu nga ci baale nga ci bokkaa.
Absolument, merci beaucoup.
Leeralal
Pour ñu wax ni ñun waxuñu divorce, waxuñu dara, mais dañuy wax de manière générale. Na ko nit ñi xamee noonu. Par exemple dañuy wax ni par exemple Les faits réels.
Ak li am, les faits. Sont dafa ñibbi nag seen kër, mais ba ñibbi jotewul dara ak divorce.
Absolument. Léegi par exemple ba loolu amee tak ñu wax ko, waxtaanee nañ ko. Léegi sénégalais yi amuñu lu ñu bind. Gis nañ Aïssa Rassoul marié na rek tak, amuñu lu ñu joxe rek ñu ne may nañ ko 30 millions. Nañ bàyyi yooyu, joxe seen chiffre. Dama lay wax ni la site yi ñoo joxe seen chiffre, mais pas Aïssa Rassoul moo toog. Mosoo leen dégg fu Aïssa Rassoul génnee ba wax. Est-ce que mariage ba mu jotee ba léegi Aïssa Rassoul gis ngeen ko mu dégg mu wax? Waxul. Yaa ngi dégg? Ngeen gis ko ci liggéeyam. Ku xool page am da ngay xam ni kii liggéeykat la. Mu am ci ay sponsors yu bari. Dama bay bëgg a def bañ a def publicité. Ñoo xam ne gis nañ ko suñu bët ñoo ñu ko may. Dem na fi, tukki na fi, nga dégg baat bu ne ñu wax ko ko. Nañu bàyyi loolu.
Kon loolu du dëgg.
Non, du dëgg. Man mën naa taxaw ni du dëgg.
Mën nga Certifié ni Adamo li mu wax, parce que du waa Allô Sénégal ñoo ko wax, du ay journaliste Allô Sénégal ñoo ko wax, mais li nga xamante ni Adamo wax na ko, nga ni du dëgg.
Non, dama ni, déggoo ma de, Adama xam fu mu jëlee ay source am. Mais dama ni man.
Yow tamit am nga say source.
Waa, déglu ma, dama ni Waa, déglu ma.
Ana say source? Papa, dama
Côté Dubaï, non, dama ni Waa, déglu ma, dama ni côté Dubaï bi.
Problème mu coow leeg Miss Ndiaye. Parce que Ba ñibbi du dëgg.
Waaw, dama ni non, dama ni côté Dubaï bi. Man xaw ma ba xam ñoo dem wala demuñu, parce que man fekkewu ma, Yàlla rek moo fekke. Mais dama ni man ci qualité yi nga xam ci laa xamee nit ki, ci loolu laa mën a wax. Ci loolu laa mën a sukkandiku.
Ah papa, Ci qualité, d'accord, mais tamit papa, tamit liñ ne fàng kenn du ko jeex tamit, nañu nangu que ni am na ay photo entre Aziz Ndiaye ak Aïcha Rassoul yi nga xamante ni publier nañ ko, mais c'était bien avant seen mariage, papa. Mais am na wala amut, wala yow gisoo photo yooyu?
Non, man moom gisuma ko. Non, du question far, du question, mais man sérieusement gisuma ko. Te après ngeen ma ko wan.
Papa, li bëgg a gis.
Te après ngeen ma ko wan. Non, sérieux, gisuma ko. Ba pare Non, comme photo yi mu wax ak affaire yooyu noonu.
Gisoo lan nga gisul? Yan photo?
Te loolu ma dama jàpp ni ñoom bu ñu ko defee, peut-être relation la. Parce que kii am na ay branlon bu lu ko mën a may mu dem Dubaï. Man foofu lay waxee. Am na lu ko mën a may, dama bëgg nit ñi xam loolu. Que ni moom am na lu ko mën a may laa la wax de pour mu tedd. Du ci Aziz Ndiaye lay teddee. Parce que bu nekkoon ci yoonam te gëm na yoonam, te ci yoonam bii mu nekk, même bu ko ci jëkkër fekku woon sax, barki Yàlla di demal boppam. Loolu laa bëgg pour nit ñi xam ko. Est-ce que yaa ngi comprendre fi ma waxee? Mooy côté Dubaï beeg ak côté nangam ak sangam, seen vie privée la. Loolu ñoom la concerné. Mais en ce qui me concerne man, mooy en tant que par exemple Aïcha Rassoul en tant que tel, par exemple man je suis fier d'elle.